Kon ibaara bi borom téere bi wax ne man istaajala shay'an bi tariqin maxdurin qabla awaanih uqiba bi xirmaani, mel na ni moo gën a dëgër ci ibaara bi yenn fuqaha yi wax ne man istaajala shay'an qabla awaani uqiba bi xirmaani. Waaye nag qaayida boobu nag am na ñaari charte yuñ ciy charte. Ba ci njëkk mooy dañ ciy charte mu kàllaf mi na mën a bàyyi lu xaram loole mu yéene woon. Bu fekkoon ne mënu ko bàyyi nag, su boobaa qaayida bi kenn du ko appliqué ci moom. Ci misaal, koo xam ni dafa sabablu ci fexe ba gàllankoor boppam, loxoñal boppam masalan, kooku da naan ko dagan na mu julli toog ndax ñàkkum ñàkk mën a taxaw di julli. Dañ ci charte ba tey ci qaayida bi yàkkamte gi doon loo xam nit ki da koo def ngir bëgg a wàcce àtt bi ci kawam te fekk mu def sabab bi. Bu fekkoon yàkkamte gi dafa doon ngir bëgg a wàcce sabab bi képp rek, waaye àtt bi taxul bëggatu wàcce àtt bi, su boobaa kenn du ko jëfandikoo ci contraire loolu mu yéene. Maanaam kenn du jëflante ak moom ci contraire loolu mu yéene. Mel ni koo xam ni dafa jël alalam sàkkal ko pexe laata at mi di mat, ah ko kenn du ko wax ne ko léegi da ngay daw azaka moo tax nga kii ko, déedéet, daan ko azaka ji wàcc na la, baa mu dem ba mu bëgg a mat, ba mu bëgg a mat at, matagul at mu dem jaay ko, koo kenn du ko wax ne ko azaka da lay war, déedéet. Wa in ata, bu fekkee ne ñëw na at taxrimu xaraamal fi nafsil amal ci jëmmi jëf ji, aw chartihi wala ab chartam, fa du fasaadin day daal di yàqu, wax boroom ak yàqu la, wax xalal ak yàqu. Daa bëgg wax ni kat ci qaacida boobu ne saa yoo xam ne nii dafa am texte bu ñëw ci sharia di tere jëf, su baa day wane ni jëf joojee mu tere nag jëf ji yàqu la. Su waxee ne jëf ji yàqu la nag mooy jëf jooju kat lañ ci doon jublu du ci mën a juddu. Bu dee ak jaamu Yàlla la, sharia ne jaamu Yàlla gi baaxut, mooy wane ne kon jaamu Yàlla googee wàccu la. Su la doon julli, julli gi wàccu la. Bu doon koor, koor googee wàccu la, faaw danga ko war a defaat. Bu dee wàllu uquut, wàllu jaay masalan, sharia ne njaay mi baaxut, mooy wane ne kon marchandise moomee kañ ko jaay moomu ko, njëgg tamit ka jënd, njëgg tamit kay jaay moomu ko. Loolu kon day tegtal rek liy wax ne an nahyu yaqtadil fasaad, an nahyu yaqtadil fasaad, ndax xadis bi ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Bu ko defee nag tere googu ñu wax foofu nag mën nañ ko def ñetti groupe. Bu njëkk bi mooy lépp loo xam ne nii jëf joo xam ne dañ koo tere moom ci jëmmam, maa nuhiya anhu li zaatihi, loolu moom day yàqu, moom jëf ji yàqu le doon joo xam ne nii benn affaire du ci juddu. Lu mel ne ki tere giñ tere njaalo, kon ku njaalo woon tamit atte yi nga xam ne mooy juddoo ci sëy ak jigéen ci sëy bu wér, atte yooyu du ci juddoo, lu mel ne askan gaag ak ci aju, wala ixsaan ak maa nekk ku sangewu, atte yooyu du ci juddoo déedéet. Ñaare ba mooy saa yoo xam ne dañoo tere jëf te li tax ñu tere ko mooy melokaan wu nekk ci jëf ji mbaa ab charte moo tax ñu tere ko, loolu ba tey day wane ne kon jëf joojee ji yàqu la ci wax ji gën a wér. Ci misaal mooy tere gi ñu tere julli ci heure yi ñu tere. Xam nga julli moom terewuñ ko, du jëmmi julli gi lañ tere, waaye li tax ñu tere ko mooy aw melokaan wu ko gaar, mooy def biñ ko def ci waxtu sàngam te waxtu woowee nekk waxtu wu ñu tere ko ci nag ku ci julli. Loolu ba tey suubaa dañu wax ne julli googee day yàqu. Dama ne ko xam di ñëw di naafila naafila mutlaqa ci ginnaaw takkusaan, ah dañ koy wax ne ko julli kat day yàqu, baaxut, ndax li tax mooy melokaan wu ko gaar, muy def biñ ko def ci waxtu woo xam dañoo tere ko ci naafila. Ñetteelu charte bi mooy ñu tere melokaan wi Ñetteelu charte bi mooy ñu tere melokaan wi te tudduñu jëf ji. Lu mel ni ki sharia tere gim tere Góor muy sol mbalaanum sooy. Kon bu fekkoon nit ki daa ñëw sol mbalaanum sooy julleeku, ndax julli ga dana baax? Jamaahirul ulama dañu wax ne julli ga dana baax, waaye dina am bàkkaaru mooy Yàlla. Alxanaabila nag ñoom dañoo wax ne julli googu du baax, ndax mëneesuta jaamu Yàlla ci def loo xam ne daf koo aaye, daf koo aaye. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Waaye nag bu fekkoon ne nag li ñu tere aw melokaan la woo xam ne ñu mook jëf jotewuñ dara, kooku mu du tegtale ne jëf ja yàqu na. Lu mel ni ki sharia tere gi mu tere li ñuy tuddee talaqi rukbaan, mooy dem gàttandu gawar gi, ñi nga xam ñooy jóge ci àll ba di indi ay marchandise wala yooyu di ko jaasi ci réewu taax yi, nga dem dogale leen ci àll ba adaa ñu dugg ci dëkk bi te duñ xam li xew ci dëkk bi ci njëg gi, nga jël bagage bi ci ñoom, jënd ko ci ñoom ci njëggu yomb, ñëw jaayaat ko ci njëg goo xam ne day gën a xéwale. Loolu moom ku ne xam na ne jëmmi tere gi ak jëmmi jëf ji ñoom ñaar bokkuñu. Kon suubaa dañuy wax ne njaay moomee kat du yàqu, ndax njaay mi ak lëlee dañoo bokkul. Jëmmi njaay moom du ci am mooy Yàlla. Kon li muy am mooy Yàlla mooy la nga xam ne moom la def muy talaqi rukbaan googu, waaye njaay moom dana wér. Wa mutlifun ku sànk, maanaam ku alak, ku rey daal, mu'dihi lu koy gaañ, laysa yadmanu du garante, maanaam du fay, baada difaa'i ginnaaw défendre gi, ginnaaw bu mu fegee boppam, billati ci li nga xam ne hiya ahsanu moo gën a rafet. Muallif bi rahimahullah daa bëgg a wax ci qaayida boobu ne maanaam képp lépp loo xam ni daf lay song, daf lay attaqué, moo xam nit la, moo xam xayawaan la, dagan na nga jiima défendre sa bopp. Waaye nag boo di défendre sa bopp nag na nga tàmbalee ci loru ji gën a néew, bu loolee jëriñut nga jàll ci la ca tege ba kër ngay àgg sax bu fekkee ne rey fa sës, su boobaa mën nga koo rey, te boo ko reyee nag fay du la ci war, bu dee xeeti xayawaan yi la, bu dee tamit nit la it boo ko reyoon tamit diye du la ci war. Waaye daal li mu bëgg wax daal mooy su fekkoon ne nit daa ñëw song la fas yéen laa rey, bëgg laa gaañ, su boobaa yow na nga défendre sa bopp. Waaye bu fekkee ne mën nga koo daaneel wala mën nga koo lottal te doo àgg ci rey ko, na nga def loolu. Bu fekkee nag amoo menn pexe moo def mu dul rek rey ko nag, su boobaa mën koo rey te boo ko rey diye du la ci war. Ni ko noonu ba tey bu doon aw nag mbaa bu xar muy mbëkkee mbaa yu mel noonu, su boobaa tamit nga jëm a défendre sa bopp ci bañ koo rey moo gën. Bu fekkee ne rey rek fa sës nag, boo ko rey tamit nag borom ay ñàkk, waaye fay du la ci war. Qaayida bi am na dalil, ay nusuus shar'iyya yu bari yu koy tegtal sax. Bokk na ci li sunu borom wax ni fala udwaana illa ala zalimin. Bu dee ci xadiis tamit ñëw na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis boo xam ne mi ci Buxaari yi ne law anna imra'an ittalaa alayka bi gayri idnin fa xadaftahu bi xasaatin fa faqa'ta aynahu lam yakun alayka junaax. Maanaam ki nga xam ne day ñëw di la yërndu te joxoo ko ndigal, nga jël aw xeer sànni ko ko bëtam ba fuq, doo ci am bakkaar. Kon moom loolu ay misaalam misaal yu bari la. Waaye qaayida bi nag boo ko xoolee bi mu allif bi wax ci baytu boobu day dellu ci qaayida fiqhiya bu mag bii di wax ne laa darara wala diraar, laa darara wala diraar. Borom téere bi wax ne wa al tufiidul kulla fi l umumi fi l jamci wal ifraadi kal alimi. Borom téere bi rahimahullah léegi nag daal di tudd alfaadul umumi. Mu ne wa al, al nag Tufiidul kulla, day jariñ lépp, fil umumi, ci matale, fil jam'i, ci jamu, wal ifraadi, ak mufrad. Nee na al la wax ne day tegtale al umum, maanaam al gi nga xam ne ni moom la ñu tuddee al jinsiya, maanaam boo dee xool al gi nga xam ne mooy dugg ci ismu, ñetti façon la. Am na al goo xam ne day nekk zaida, te al googu foo ko fekk day jiitu ismu boo xam ne ni alam la, lu mel ne ki alxaaris ak lu mel ni al Abbas. Al googu zaida la, du tegtale al umum. Mën naa nekk al goo xam ne day nekk al lil ahd, al ahdiya, te mooy al goo xam ne nii liñ ci jublu mooy delluwaat wax ji ci lu ko jiitu woon. Loolu ñu misaal ci li sunu boroom wax ne: inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila Firawna rasula fa asa firawnu rasula. Ar rasula ji, al jooju ji nekk al ahdiya la, al ahdiya la, te delluwaat ci rasulan jëmu tuddoon ci ginnaaw rek. Al it mën naa nekk lil ahdi zihni, nga xam ne duñ ko tudd ci wax ji, waaye sim xel rek lañ koy jëli. Lu mel ni sunu boroom wax ne: al yawma akmaltu lakum diinakum, al yawma akmaltu lakum diinakum. Am na nag geneen al goo xam ne moom tudd al jinsiya, te al goo xam ne lañ ci jublu mooy xeetu lu bokk ci wax joojee, xeet woowee rek. Al mooy al jinsiya, wa hiya allati yuraadu biha al jins. Al googu nag ñetti xeet la. Am na ci al goo xam ne nii day dugg ci jamo, lu mel ne ki al muminuun, nga xam ne jamal muzakkar as-salim, mbaa boog lu mel ni ar rijaal, nga xam ne jamo taksir, ak al goo xam ne day dugg ci ismu jins, lu mel ne ki al maa'u, maa xam ne ismu jins la, al jooju dugg al jinsi lañ koy tuddee. Nekk na tamit al gi nga xam ne day dugg ci ismu mufrad, lu mel ne al insaan. Kon al jinsi daal, li ñuy xamee ne umum lay tegtale mooy ginnaaw al googu da nga mën a istisna ba noppi istisna gi wér. Loolu la ñuy misaal ci lu sunu boroom wax ne: innal insaana la fi xusrin, innal insaana la fi xusrin, innal insaana la fi xusrin, daan ne illa alladina amanu. Kon al insaan, al jooju al jinsi la, ndax li ko firndeel mooy istisna bi mu def na illa alladina. Nekk noonu ba tey bokk na li ñu koy xamee ne baat bi umum lay tegtale ci al googu mooy ñu mën a dindi al gi remplacer ko kullu, te teel wax ji dana wér. Lu mel ne innal insaana la fi xusrin jooju, bu fekkoon ne du alquran, mën ngaa wax ne inna kulla insaanin la fi xusrin, te teel wax ji day jóg. Bu doon na ci waxi arab képp, mën nga ne inna kulla insaanin la fi xusrin. Bokk na tamit ci luy wane ne al jinsiya la, mooy baat boo xam ne nii dafa nekk jamu, dafa nekk mufrad, ñu def ci al. Li ñu wane ne al googu jins lay tegtale mooy ñu mën caa wasfu jamu te wasfu bu wér. Loolu ñu misaal ci lu sunu boroom wax ne: aw tifli alladina lam yadharu ala awrati nisa. Gis nga ab tiflu foofu da ko wasfu ci alladina, te alladina kooku jamu la. Kon mooy wane ne al googu al jinsiya la. Moo tax mu ne kon al day jariñ ak matale, mën naa nekk ci jamu, bu dee jamu muy jamul muzakkar as-salim ak jamul muannas as-salim, lu mel ni boo nee al muslimaatu. Nekk noonu tamit jamul, maanaam ismul jam Lu mel ni ki an nisa, wala boog ismu jinsil jam'i, lu mel ni lépp loo xam ne diggante mufrad mi ak jam'u bi yaa moo leen taqale, yaa moo leen taqale wala taa, lu mel ni ki namlun ak namlatun, ak lu mel ni ki ruum ak ruumi. Boo ne ruumiyun mu nekk mufrad, soo ne ruum nag mu nekk jamu. Kon al googu ciy dugg, al googu day tegtale al umum. Mu ne kal alimi, lu mel ni ki al alim. Al alim nag moom la borom téere bi misaale al goo xam ne day tegtale al umum, waaye al googu al ahdiya la, waaye nekkul jinsiya. Kon xam ngi ñu xam ne al alim maarifa la, jëluñ ko ci al googu, waaye ñu ngi ko jëlee ci maanaam mata melo gi ñu melo Yàlla ci ne melokaanu ilmu lu mat la ci moom. Ñu ngi ko jëlee ci baatu alim bi nga xam dafa nekk sifa mushabbaha, waaye jëlewuñ ko ci baatu alim al alim nekk gi mu nekk loo xam dañ ko maarif, dañ ko taarif ci al, déedéet. Ndax loolu buñ ko waxoon ne al googu day jëriñ al umum, suubaa day mel na ngaa bëgg a wax ne asalullah mathalan, boo noon asalullah alladi huwa al alim, soo ne al alim ji al ji day jëriñ al umum, day mel da ngaa bëgg a wax ne asalullah alladi huwa kullu alimin, te ku ne xam ne loolu demeewul noonu. Wan nakiraatu, nakira yi, fii siyaaqi nafyi, ci siyaaqu dàq, tonti day joxe al umuma ak matale, aw siyaaqi nahyi wala siyaaqu tere. Maanaam nakira bu fekkee ne dafa ñëw ci ak dàq, naf yu da ko jiitu, mbaa boog nax yu jiitu ko, nakira jooju ñëw ci siyaaqul kalaam boobee, su boobaa day wane ne loolee umum lay tegtale. Ci misaal, soo ne laa ilaha illa allahu, ilaha jooju nakira la, waaye da ngay gis ne dafa ñëw ci siyaaqu nafi muy laa, kon day wane ne foofu day dàq rek mboolem Yàlla yépp. Laa ilaha loolu nafi la ci mboolem Yàlla yépp nag, doog a isbaat nag ne illa allah, saxal jenn Yàlla. Soo ne woon wallahi laa ashrabu labanan, labanan jooju nakira la, waaye xam ne dafa ñëw ci siyaaqu nafi muy laa, kon day wane ne day mboolem xeetu soow yëpp day dugg ci biir. Kon mboolem bépp xeetu soow boo naan rek day wane ne dangaa xens, mooy dangaa tebbi ngiñ li nga defoon, te su boobaa mën naan kafaara dala ci war. Nekk noonu ba tey bu fekkee ne nakira dafa ñëw ci siyaaqu nahyi, lu mel ne ki li sunu borom wax ne fala tad'u maa Allahi ahada, ahadan jooju nakira la, waaye nag dafa ñëw ci siyaaqu nahyi muy laa, fala tad'u, kooku nahyi la. Kon day wane ne kon kenn lañ fa dul woo, muy malaaka ak jinneeg ab yonenteeg wala yóob, mboolem ku dul Yàlla rek kenn du ko fa woo. Loolu ay misaalam bari na lool. Nekk noonu ba tey tamit nakira bu ñëw ci siyaaqu chart, lu mel ne suñu borom wax ne wa in ahadun min al mushrikina istajaaraka fa ajirhu. Ahad jooju nakira la, waaye nag daa ñëw ci siyaaqu chart muy in jooju, moo tax kon day wane ne kooku ba tey tufidul umum, tufidul umum. Loolu ci gàttal moom la bëgg a wax ci baytu boobu. Nee na kadaka man wa ma tufidaani maa kull al umumi yaa uxayya fasmaa. Kadaka niki noonu ba tey man, maanaam man la ne dafa bokk ci baat yi nga xam ne tegtale al umum. Man nag mën naa nekk chartiya, lu mel ne li suñu boroom wax ne fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, man jooju chartiya la, kon day wane ne kon ku jëf dara la ak ku mën a doon nag, loo jëf rek loola bu dee lu baax lu mu tuuti tuuti da nga ko gis, kon man jooju bàyyiwul kenn. Ak wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja, man jooju chartiya la, kon tufidul umum, mooy kon bàyyiwul kenn, ku ragal Yàlla Yàlla defal la buntu. Mën naa nekk tamit moom man istifhamiya, lu mel ne suñu borom wax ne man dha alladi yuqridu Allaha qardan xasana, ana kan mooy lebal Yàlla lebal gu rafet, kooku bàyyiwul kenn. Man jooju istifhamiya la, waaye nag tufidul umum. Mën naa nekk tamit mawsuula, yore maanaam alladi wala xeeti mawsul yi ñu xam, lu mel ne suñu borom wax ne Walahu man fi samawati wal ard, walahu man fi samawati wal ard. Man jooju mawsuula la, kon day wane ne Yàlla moom képp ku nekk ci asamaan mbaa ku nekk ci suuf. Wa maa, maa ba tey noonu, moo tax mu ne tufiidaani, ñoom ñaar ñooñu dañuy jariñ, muy man ak maa, kullal umumi, gépp matale. Maanaam maa ba tey la ne daa bokk ci baat yi tegtale al umum. Moom maa nag am na maa goo xam day nekk ism, kooku moom day jëriñ al umum. Maa ji nekk ismu nag mën na nekk shartiya, lu mel ne lu sunu boroom wax ne wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah. Maa jooju shartiya la, waaye nag gis nga ne foofu day jëriñ al umum, mooy lépp lu ngeen def rek ci lu baax ak lu mën a doon rek Yàlla xam na ko. Maa ba tey mën naa nekk ismu istifham, lu mel ne ki li sunu boroom wax ne wa ma tilka bi yaminika ya Muusa. Kon foofu day laaj lépp lu nekk sa ndeyjoor lan la, bàyyiwul dara, lépp lu nekk ndeyjooru Muusa bu alayhi salaam. Mën naa nekk tamit ismu mawsuul, lu mel ne lu sunu boroom wax ne lillahi maa fi samawati wa maa fi l ard. Maa jooju mawsuula la, day war ne kon lépp lu nekk ci asamaan mbaa lu nekk ci suuf rek Yàlla ko moom. Kon foofu nga dégg ci ne kon maa goo xam dafa nekk xarfiya, kooku moom laa tufidul umum. Moo xam maa gi dafa nekk naafiya, lu mel ne sunu Boroom wax ne wa maa arsalna min qablika min rasulin. Maa googu nekkul, maa googu kii la, xarfiya la, ndax naafiya la, kon du tegtale al umum. Kon fii moom liñ fi déggee umum mooy min rasulin ji nga xam ne nekkite la goo xam dafa ñëw siyaaqu nafi, waaye jëmmi maa ji mu tegtale du al umum. Maa bu nekkee masdar itam du tegtale al umum, lu mel ne maa dumtu xayyaa, feeg maa ngi dund. Wala mu nekk zaida, lu mel ne innama allahu ilahun waxid, maa googu zaida la. Ak lu mel ne innama ana basharu, maa googu zaida la. Wala la ñu koy tuddee maa kaafatun anil amal, innama allahu ilahun waxid. Yaa uxayya, yow sama mbokk, kooku da ko tasxiir rek ngir xoromal ak neexal, ne fas ma an na nga dégg, yow mbokk mi di jàng téere bi wala mu jàng way yi, na nga dégg li nga xam ne ni moom laa wax foofu yi. Mu ne wa mithluhu al mufradu id yudaafu fafhamu hudita rushda ma yudaafu. Ne wa mithluhu, niki noonu ba tey, maanaam comme li jiitu woon la woon ci alfaadul umum, al mufradu mufrad id yudaafu buñ ko idaafale, maanaam al ismul mufrad bu fekkee ne dafa idaafa, da wax ne day jëriñ al umum, waaye nag loolu kenn du ko itlaaxe noonu ni mu ko itlaaxe moom muallif bi, déedéet. Waaye dañuy wax ne mufrad kat dafa am ñaari maanaa yu ñu ci jublu. Léeg-léeg ñu wax al mufrad jublu ci loo xam ne nii nekkut jumla, nekkut sifu jumla, loolu dañ ko tuddee mufrad. Maanaam loo xam ne nekkul jumla, nekkul sifu jumla, loolu dañ ko tuddee mufrad. Léeg-léeg tamit ñu wax al mufrad jublu ci nag safaanub musanna ak aljamu. Waaye lu ci mën daam, maanaam mufrad buñ ko idaafalee ci nakira, kon xam nañ du jëriñ al umum, loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Soo ne sayaaratu rajulin, sayaara jooju mufrad la, ñu idaafal ko nakira, kooku du tegtale al umum. Wala qalamu taalibin, wala kitaabu mudirin, kooku mufrad la ñu idaafal nakira, kon du jëriñ al umum. Kon bi mu ne al mufradu id yudaafu, dañ ko war a tënk ci ila maarifa, maanaam mufrad mi day idaafa loo xam ne nii maarifa la, suba mu door a nekk nag, door a nekk al umum. Bu ko defee nag ismu bi nekk nakira ba noppi ñu idaafal ko maarifa, ñetti xeet yi lay doon. Mën naa nekk jamu, lu mel ne boo nee aqlaamu zaydin, aqlaamu Muhammadin masalan, kooku day tegtal al umum. Loolu suñu Boroom wax na ko ci alquran ne yusikum allahu fi awlaadikum, awlaad jamu la, waaye dañ ko idaafal maarifa muy damir jooju, kaaf googu, wala nga ne kum gi bu la neexee. Nekk na ba tey ismul jins, Ismul jins buñ koy idaafale ci maarifa day tegtale al umum. Lu mel ni maa ul baxri, maa ismu jins la, waaye ñu idaafal ko nag al maarifa muy al bahr, kon day nekk al umum. Nekk na ba tey mufrad moo xam ne nii nekkul musanna, nekkul jamu, buñ ko idaafalee maarifa foofu ba tey itam dañ koy wute ba xam nag ndax su boobaa kon day jëriñ al umum wala déet. Lu mel ni boo nee qalamu Muhammadin, qalam mufrad la, nekkul musanna, nekkul jamu, idaafal nañ ko maarifa, ndax kon su boobaa day wane mboolem bigi Muhammad day dugg ci biir wala benn big dum lay doon. Foofa fuqahaa yi dañ cee wuute. Am na ñu ne mufrad kat bu idaafalee maarif, buñ ko idaafalee maarifa day tegtale al umum. Loolu lenn ci xanaabila ak lenn ci maliki wax nañ ko, tegtalo li suñu borom wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Ñoom dañu jàpp ne ni'ma foofu maarifa la, dañ ko idaafaal ci maarif muy lafdul jalaala, kon day tegtale al umum. Am ñeneen ñu wax ne, te mooy lu bare bari ci borom xam-xam yi al jumhur, ne mufrad buñ ko idaafale ci maarifa du tegtale al umum, du tegtale al umum. Lu may nga xam dañ ko idaafaal ci ismu boo xam dafa nekk ismu jins ba noppi am, ba noppi ñu taarif ko. Lu mel ne boo nee rajulul amni, rajulul amni, su boobaa nag moom day tegtale al umum. Ñooñu dañoo wax ne ñoom gisuñu daal ci mufrad mudaaf maarifa. Dañoo jàpp ne ñoom liy cosaan ci baat bi mooy ñu bañ a tegtale al umum ba keroog mu gis ab dalil. Loolu moo ci tegtal li suñu war a wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'ma foofu ñoom dañoo jàpp ne nekkul mufrad waaye ismu jins la, te bu dee ismu jins moom loolu xaarijun an mahalli nizaa. Ñu dëppoo nañ ci ne moom, dëppoo nañ ci ne ismu jins bu ko idaaf, maanaam bu idaafa kooku mën naa nekk maarifa, bu idaafa maarifa. Moo tax mu ne foofu xam kon na nga dégg loolu bu baax. Wa hudayta, Yàlla na Yàlla jubal la ar rushda ci ak njub, maa yudaafu li nga xam ne moom la ñuy idaafaal. Loolu da cay ñaanal rek ki nga xam ne nii mooy jàng téere bi, Yàlla defal ko ak gindiku. Wala yatimmu du mat alxukmu ab at xataa tajtamia li feeg muy dajaloo kullu shuruuti chart yépp, wal mawaaniu tere yi tartafiu day yëkkatiku. Maanaam daa bëgg wax ne atti daal balañ ko balaa mën a mat day fekk charte yépp daje ci, te lépp loo xam ne lu koy teree am la loolu dàqu, loolu bañ faa nekk, ñu door a wax ne atte bi mat na. Loolu qaayida la bu ama am solo la. Maanaam julli bala ñoo wax ne nit ki julleem gi baax na, day fekk charte yëpp daje ci, fekk tamit mawaani yëpp tamit dàqu, ñu door wax ne julli gi wér na. Loolu rek la bëgg wax ci qaayida boobu ci gàttal. Wa man ataa ku indi na bi ma alayhi ci li ko war min amal ci jëf joo xam ne ni kon xad istaxaqa daal na yeeyoo maa lahu la mu am alal amal ci jëf ji. Nee na képp koo xam ne dafa def jëf joo xam ne ab yool mën na caa juddu, moo xam yoolub àddina la mbaa xam mbaa boog yoolub àllaaxira, kooku bu fekkee ne ni indi na charte yi yiñ ko ci chartoon yëpp te layu tere loolee am dàqu na, kooku yeeyoo na ab yool, yeeyoo na ak fay. Loolu nag la koy firndeel mooy la sunu boroom wax ne yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqud wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Bu ko defee loolu da ngay daal di gis ne képp koo xam ne dafa indi ak jaamu Yàlla def ko nañ ko war a defee, shuruut yi daje na ci, mawaani yi dàqu na, dañu wax ne kooku kon yeeyoo na ci jëf joojee ñu yool ko ci. Bu doonoon ci yëfi àddina yi tamit, boo jëloon nit di ko liggéeyloo mu def liggéey bi nam ko war a defee, léegi yeeyoo na ñu fay ko.
Yeeyoo nañu fay ko. Kon daal qaayida la boo xam ne ni mën naa dugg ci xaqu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, mën a dugg tamit ci xaqi jaam yi.